Bisimilaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane de yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bu mu nu laal yaay.
Voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Je reste chez moi. Stay home.
Yéen xaar.
Def li war.
Kaay leen ñu xeex lii, mën na fi jógee.
Rester confiné.
Bref, yeah. After corona waa ñu jox suñu ay point de vue, yeah. Salaam maaleykum Galsen, maay nuyoo. Covid 19 tax na réew mi yépp ne selaw. Sa yaram tàng ngay tayal rek, yaa ma gën a nëw. Sa put di xasan ngay sëqët, maladie baa ngi teew. Fagaroo gën faju, kon moytul jotaayu mbooloo, raxas sa loxo, takkal sa maska, sëqët sa concoo. Nañ ko xeex mu jeex, maladie baa ngi def ay jéego. Alhamdulilah, sama koñ zéro cas. Ñaan si Yàlla mucc si noon, mucc woon si Ebola. Maa ngi muslu booy si corona li xew Italie, Espagne ba siin de metti na. Naqar ak mbetal dal na ma li xew ci Medina. État de urgence lu war si ñun la doon te metti na. Restez chez vous.